Jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Kii di Serigne Saliou Gueye xamle na ne ñun ñii di waa Sénégal lan nekkatuñ ci li nga xam ne moo di état de droit. Moom nag indi na ay firnde yu bëri bëri yoo xam ne doon na ko xamle gannaaw mu jamono janook ak ministre de la République, ñu ànd teewlu ko.
Ne peut pas être une exception dans ce pays.
Waaw, ok, monsieur le ministre.
Ça, c'est clair.
Monsieur le ministre.
Monsieur le ministre, xam nga luy exception?
Boubacar, may ma tuuti rek, may ma par rapport ak li nga wax, ciblage boobu, man je prends du côté des journalistes. Xam nga, tout à l'heure da nga ne ñiy saaga magistrat yi di leen wax et cetera, ñooñu ils ne sont pas exempts de reproche. Très bien. Waaw, mais puisque nous, on n'est pas dans un état de droit, des gens qui sont encartés maintenant au pouvoir, ñooñu su leen neexee ñu saaga journal, saaga magistrat yi te dara du leen ci fekk.
Kan moo mos a saaga?
May ma ma ñëw.
Magistrat.
Waaw, may ma ma ñëw rek, may ma ma ñëw. C'est-à-dire li ñuy wax, xam nga Pape Ndiaye dañ ko tuumaal ne dafa jeter le discrédit sur un acte juridictionnel, ba dafa fekk ñu jël benn décision ba pare mu wax ci loo xam ne waru ko ci wax. Le juge Yakham Keïta bi nga xam ne moo jugé Ousmane Sonko bu yàggul, bi mu paree le lendemain, mais qu'est-ce que Madiambal Diagne a fait? Liiral le 3 boobu, liiral le lundi de Madiambal Diagne, ce que Madiambal Diagne a écrit sur le juge Yakham Keïta. Li mu ci bind. Quand on va jusqu'à dire que un comportement de voyou nga bind ko à l'endroit d'un juge, dama ne loolu man su fekkoon man maa ko bind, jour boobu du ma fanaan. Mais parce que tout simplement Madiambal Diagne est du côté du pouvoir, c'est la raison pour laquelle li mu ko yàq yëpp dem na ba ne sax il est affilié au PASTEF.
Très bien.
Et pourtant ses collègues magistrats, li ci gën a métti, ses collègues magistrats amul kenn du ko xam ne wax na ci loolu. Pour loolu nag tey su fekkoon ne un gars de PASTEF moo ko waxoon, wala quelqu'un boo xam ne il est dans l'opposition su ko waxoon, wala beneen journaliste su ko waxoon, du fanaan jour boobu.
Sëñ Saliou, d'accord. Vous allez terminer par là.
On n'est pas dans un état de droit.
Kàddu yaa ngi noonu, loolu wala Serigne Saliou Gueye daal di xamle gannaaw ba nga xamante ne doon nañ ko laajte ci lu jëm ci wàllum état de droit ak ya ca aju ci li nga xamante ne mi ngi xew, comme li nga xamante ne moom la Pape Ndiaye daal di xamle. Moom nag kii di Serigne Saliou Gueye jël na ko gam-gamle ko ak li nga xamante ne moom la kii di Madiambal Diagne daal di bind ci ki nga xamante ne moo di juge bi nga xamante ne moo di Mamadou Yakham Keïta, moom mi nga xamante ne kii di Madiambal yàq na ko lu mel ni xeme yoo nga xamante ne weñ wu ca dal de dem baag ci naan di ko qualifié lu jëm ci voyou ya ca aju. Loolu lépp nag moom Serigne Saliou Gueye mi ngi xamle ni moom bu doon moom rek moom moo ko wax wala keneen, nee nañ ko coppet dugal ci biir kaso gi. Waaye daal bu dee koo xamante ne moom niru na ni affilié wu na ak li nga xamante ne moo di pouvoir bi daal, léeg-léeg ñoom ay coono yenn yi duñ ko ciy jot. Moo tax moom mu dem ba àgg ci ni kat nekkatuñ ci état boo xamante ne état de droit la, état boo xamante ne day yemale ñëpp, ku nekk mu jox la sa gëdd. Ñoom moom loolee la mujjee ni kat nekkatuñ ci, ndax kat li nga xamante ne moom la ñu gis ci jàpp gu métti gi bi naka noonu ñi nga xamante ne jàppees na leen te it ñu bokk ñoo xamante ne ñi ngi bokkee ci fee di Walfadjri, te it ñu ci bëree bëri ñooñu loolu rek nuru na ni ñoom ñooñu da caa bokk, comme ni nga xamante ne noonu la ko kii di Cheikh Niass doon xamle ci naan kan Walfadjri daal moom mooy déranger, xam moom lañ singali nii, ndax ki nga xamante ne moo di directeur ba nga xam ne moo fa nekk te toftalu ci kii di Cheikh Niass di kii di Moustapha Diop, moom itam convoqué nañ ko alxames ji weesu, moom itam ci audition boo xamante ne amal nañ ko ak moom ci ngoon ga yëpp, ngoon alxames gi yëpp, ngir am ay information yoo nga xamante ni moom lañ ko doon laaj. Loolee nag indiwaat leneen lu suscité wu ci ni kat ñoom ñi journalistes yi nga xamante ne ñi ngi farewoo ak li nga xamante ne moo di pouvoir bi, ndax ñoom des leen dul jàpp wala lan moo ci mujjee xew. Ndax récemment li nga xamante ne moo di moom la Madiambal daal di def, daal di koy xamle, collègue magistrat yi déggeesu leen, déggeesul kenn koo xam ne wax na ci moom mi nga xamante ne sax moom lañ teg tuuma yi ci kaw moom jotu ci woon àddu. Nekkat leneen loo xamante ni ñii di mbokki internet yi xam na dina leen jaaxal, mu di daal li nga xamante ni moo di wàllu googu, mu di kii di Serigne Saliou Gueye li nga xamante ne doon na ko xamle.